Qudratu qadirin qadirin muqtadir tajuudu li bi minanin qad tabtadir. Da loolu xajul ci àddina.
Seex Abdu Xaadir sang bi laa bëgg a way man donga bi, ndax xaaju kaw bu jëkk bee la am lu tuut lu dikkuloon. Ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex. Seex Jiili moom ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu daal di lay gàggante yow, leeral la nag loo xamuloon.
Cheikh Abdou Khadir, xaali sëriñ bi ñu soppiku di jëmm la.
Lu jafee xam la te naqaree wax, ndax Cheikh Abdul Xaadir moom mooy Sëñ Tuubaa.
Ku ko xam lenn rek nga ko xamee mooy jaamu Yàlla ak jariñ jaami Yàlla yi.
Man de dama daan faral di wax ne ku bëgg a gis nitu aljana buy dox ci suuf, xoolal Cheikh Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu.
Innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum ba aaya ji jeex. Damay gëm ne bu doon am mbubb dañ ko Sëñ Abdou Khadir.
Sëñ Abdou Khadir moom mooy sunna. Lenn rek la yonent bi def ci àdduna, bàyyi ko fi, te Sëñ Abdou Khadir mosu koo def, te waajaloon na ma ko, wax na ma ko, man ma dégg.
Ki nga xam ne moom lañ yebal rek mu di ko tuddi, ñu wax ne ku ko gis, Sëñ Tuubaa wax ne ku ko gis doo lakk asena ka ñuy tudd moom. Bon, ka ñuy tudd am na karaama ju rëy.
Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam, sëñ bi ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon bis bam ganee àdduna moom, fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam. Seex Abdurahmaan ma nga fa woon. Muy ñetti fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mosul la xew.
Barab bii di Daarul Alimil Xabiir, ñu gën koo xam ci Ndaam, muy fi nga xam ne li ëpp ci njabootuk sëriñ bi ak waa këram ñépp ci loxoom lañ jaar, muy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu jàngal leen alxuraan ba ñu mokkal ko mokkal gu wér, bind ko it mbind mu rafet. Fii ci Ndaam bokk ci barab yi nga xam ne lu bari ci njabootuk sëriñ bu mag bi fii lañu ganee àdduna. Kon muy barab boo xam ne barab bu am jeexit la ci yoonu murit, barab bu amee jeexit la it ci Cheikhul Khadim.
Teelu fan ci Muharram di bis bi nga xam ne ci lanu Yàlla baaxe jëmm ju tedd joojee di Cheikh Abdul Qadir ibnu Cheikh al Khadim.
Sëñ Abdul Xaadir nag moom mi ngi gane àdduna ci Daarul Alimil Xabiir ci ñetti fan ci Muharram 1333 hijriya. Loolu mi ngi dëppoo ak 20 fan ci novembre 1914. Xam nañ ne bi sëriñ bu mag bi jógee ci yéen jëm Njaareem, jaaroon na Daarul Alimil Xabiir. Am na it lenn ci njabootam ñoo xam ne fi la leen daaloon. Am na diggante boo xam ne nag soxna Aminatu Busa mi way juróom fi la nekkoon, ba fi la sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ganee àdduna.
Bi nga xamee ne bi nekk nañ Njaareem ba sëriñ Abdou Khadir gane ji.
Ci barab yi.
Halim moom la wolof yi waaye ndaam Seex Abdurahmaan ma nga fa woon. Muy ñetti fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mosula xew.
Barab bii di Daarul Alimil Xabiir, ñu gën koo xam ci Ndaam, muy fi nga xam ne li ëpp ci njabootuk sëriñ bi ak waa këram ñépp ci loxoom lañ jaar, muy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu jàngal leen alxuraan ba ñu mokkal ko mokkal gu wér, bind ko it mbind mu rafet. Fii ci Ndaam bokk ci barab yi nga xam ne lu bari ci njabootuk sëriñ bu mag bi fii lañu ganee àdduna. Kon muy barab boo xam ne barab bu am jeexit la ci yoonu murit, barab bu amee jeexit la it ci Cheikhul Khadim.
Teelu fan ci Muharram di bis bi nga xam ne ci lanu Yàlla baaxe jëmm ju tedd joojee di Cheikh Abdul Qadir ibnu Cheikh al Khadim.
Sëñ Abdul Xaadir nag moom mi ngi gane àdduna ci Daarul Alimil Xabiir Ci 3 fan ci Muharram 1333 hijriya, loolu mi ngi dëppoo ak 20 fan ci novembre 1914. Xam nañ ne bi sëriñ bu mag bi jógee ci yéen jëm njaareem, jaaroon na Daaru Alimul Xabiir. Am na it lenn ci njabootam ñoo xam ne fi la leen daaloon. Am na diggante boo xam ne nag soxna Aminatu Buso mi way juróom fi la nekkoon ba fi la sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ganee àdduna.
Bi nga xamee ne bii nekk nañ njaareem ba sëriñ Abdou Khadir gane ji, ba sëriñ Abdou Khadir gane àdduna, la woo maam Thierno ni ko dama bëgg nga dem Ndaam, boo demee nga toppatoo gan googu, tudd ko, tudd wax ko na mu koy tuddee lépp. Ba mu ko waxee te ni ko nag ko gan googee kat buñ fonk la, ndax fii nga jógee tey di ko tuddi ba ngay yegg képp ku la fi gis rek yaramu araam na sawar. Noonu la ko waxe.
Dégg nañ xabaar boobu mu waxoon ne ko fi ba ngay dem ba ngay dellu si koo fi dajeel ñu jégal ko. Am na ñu wax ne booba ma nga njaareem, waaye am na ñu wax ne it booba mi ngi Touba di sañcaat kër Touba gi. Nga xam day mel ne kon sëñ bi daa yónnee ci moom ne ko na dem joxe ko tur. Mu mel ne wax nañ ne maam Thierno ndax yërmaane jaag yéwén nga tax na ba muy dox fu mu romb dañuy woo nit ñi ñu génn gis ko mu door a jàll.
Maam Thierno mi ngi ànd ak juróom-ñaari nit ñoo xam ne ay gawar la ñuy war fas, ndax boobu oto amul, dañuy war fas rek ñëw. Bi maam Thierno jógee ba nga xam ne mi ngi ñëw jëm si Ndaam di ko tudd si, buñ rombee ay néeg rek, buñ séenee ay néeg rek, sëñ bi day daal di wëlbati fas yu jëm ci néeg yooyu. Bu demee comme ñu man di doon mu ne leen na ngeen wax ne ñu génn ñu nuyu ma, ndax dama leen di siyaare, dama fee jaaroon rek doon leen nuyu di leen siyaare ngir bëgg texe googu ñooñu am ci. Noonu la def jóge njaareem ba yegg si Ndaam.
Tudd ko ci ndigalul sëriñ bu mag bi, tudde ko Abdul Xaadir ci noonu ma ko waxee. Tur wi ay wax am na ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke kuñ ko tuddee. Ñetti wax danañ ko ci wax. Benn bi mooy maam Abdul Xaadir moo tudd sànq, nga xam ne maamama, ndax moo ko Aysa Balla mi jur soxna Kanni mi jur soxna Aminta bu suñu bokk ndey ak baay, di taaw maam Maharam doonoon boroom xam-xam bu ràññiku. Am na ñu jàpp ne moom lañ ko tuddee. Am na ñu jàpp ne Cheikh Abdul Qadir Jilaan lañ ko tuddee, ndax ci wàllu ruux seqoon nag Sëriñ Touba, ba wax nañ ne sax daan na feeñu sëriñ bi di sàkku ci moom turandoo. Ak it ñu jàpp ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko tuddee, ndax sëriñ bu mag bi bari na ci ay turam ñoo xam ne Abdu nangam la ñuy wax, waaye Yonent bi alayhi salaam la ci jublu, ndax Yonent bi mooy Abdullahi, mooy Abdul Ahad, mooy Abdurahman, mooy Abdu yëpp Abdul Xaadir. Kon ci turu Yonent bi alayhi salaam la bokk. Yooyu yëpp yu ñuy wax la yoo xam ne xëy na bu ci nekk ñi koy wax am na luñ mën a wéeru, waaye daal jàpp naa ne bu mujj wax mooy jàpp na ci turu Yonent bi alayhi salaam la, moom lay gën a lëngal, ndax ñi maaseel ñoo ñëpp Yonent bi alayhi salaam la leen tuddee, ñi mu jiitu tuuti ak ñi ko jiitu tuuti. Kon loolu mooy Abdul Qadir gi.
Martaba boobu koo xam ne bi ngay ñëw ci jamono moom nga ñëwaale, nga xam ne da nga ne cëpp rek sa daraja àgg ci ka lay joxi tur kum taseet ñu jéggal ko ba kër muy delsi. Kooka bu fi nekkee te yaafu sut farlu di liggéey guddi di liggéey bëccëg ba am 76 at li mu abdu la dund. Kon jàpp naa ne ba muy dem la mu yóbbaale xel du ko mën a xalaat.
Sëñ Tuubaa wax ci sëñ Abdou Khadir te ci mujj ñi la wax ko ci njëkk ñi. Xamuñu nag ci sëñ Abdou Khadir la, xamuñu ci Ceerno la, waaye mi ngi ci seen diggante rek, waaye sëñ bi daal wax na ko moom. Waaw, te wax ko ci ñi ci des ñëpp.
Soxna Aminatu Busa di way juróom wu jigéen, muy koo xam ne it lu bare bare la bokk sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa muy way juróom, waaye nijaayama di maamam. Mu bari lool lu mu askanoo ci askanu maam Maharam, ndax maam Balla Aïssa, maam Ahmadou Soxna Buso, maam Ibrahima Awa Ñang ñoo ko seq ci Maharam.
Ci anam yooyu am na ko ci Mbàkke, waaye fekk nag amaan nag yenn anam ci Ahmadou Farimata ma nga xam ne nii mooy taaw Maharam nag foofa ndax Asu Mbàkke ma nga xam ne moo demoon Mbayeen am Kanni Aysa ak Aysa ak Soxna Aysa, ñoom ñooñee ñett ñooñee ñoo bokk ndey ak baay.
Foofu nga xam ne am na fa yenti anam yoo xam ne Sëñ Abdou Khadre am na ko ci biir Mbàkke, yetti anam yu wér ak anam gi mu am ci kër Maam Mor Anta Sali muy Xaadimu Mustafaa. Noonu mooy wàllu.
Soxna Aminta Bousso moomu xam nañ sëriñ Bousso bi mooy way juram, xam nañ sëriñ Bousso be ak soxna Jaaratullah ñoo bokk way jur, góor ak jigéen. Kon foofu mbokkum sëriñ bi la mu ko jege. Waaye soxna Aminata Bousso moomu, soxna Aminata Kanni lañ ko doon wax, soxna Kanni mi ko jur doomi sëriñ Mor Jee la, sëriñ Mor Jee maam Ibrahima Awa Ñang maam Maharam. Waaye soxna Kanni moomu it Aysa Balla ko jur. Aysa Balla ak Faati Balla ak Abdul Qadir ñoo bokk ndey ak baay. Maam Balla Aïssa mooy seen waajur.
Waaye fekk nag amaan nag yenn anam ci Ahmadu Farimata ma nga xam ne nii mooy taawu maaram nag. Foofa ndax Asu Mbàkke ma nga xam ne moo demoon ba yéen am Kanni Aysa ak soxna Aysa, ñoom ñooñee ñett ñooñee ñoo bokk ndey ak baay. Foofu nga xam ne am na fa yenti anam yoo xam ne Sëñ Abdou Khadre am na ko ci biir Mbàkke, yetti anam yu wér ak anam gi mu am ci kër Maam Mor Anta Sali muy Xaadimu Mustafaa.
Wax nañ ni maam Abdul Qadir moom moo doonoon taawu maam Balla Aïssa. Biñ ko faatee fii ci Bawol la fi maam Balla tuxoo doon dem Saalum, looloo tax mu des ci ngay. Kon soxna Faati Balla mi nga xam ne mook Aysa Balla ñoo bokk ndey ak baay ak Abdul Xaadir, soxna Faati Balla moom mooy waajuru Sëriñ Mbàkke Buso. Bi mu nekkee ak Sëriñ Buso bi ba sunu borom dogal la mu dogal, ci lañ fa andi soxna Kanni mi nga xam ne doomi Aysa mi mbokkal ndey ak baay. Loolu waral Sëriñ Mbàkke Buso ak soxna Aminta Buso ñoo bokk benn waajur, waaye Sëriñ Mbàkke Buso nijaayam ndax moo yaayam seen ñaari ndey bokk ndey ak baay.
Mbokk ñëpp woon daal. Waaw, koo xam ne nii ndax fi mu ne bu ñu ne lu mbokk sëñ Gaawaan nga daal di wax ne ah sëñ Gaawaan de moom ba nga xamee ne bokkagut ak sëñ bi dara. Mooy nijaay soxna Aminta Bousso, ndax soxna Kanni moom moo de mooy soxna Kanni mu nga xam ne moo jur soxna Aminta Bousso de moo doon doomi nijaayam. Kooku kon nag loolu la doon ci moom ci kooku anam. Bu ñu nee lu mu doon ci sëñ Gaawaan loolu ngay daal di njëkk a wax. Bu ñu nee sëñ Mudu Maam itam nga daa Ibra Kanni moom ak Mor Jee ñoo bokk benn bay te kii jur kii ñoom sax ay doomi lay lañu. Noonu la demee ci Mbàkke, ku fi mbokk rek mbokk ma.
Noonu la demee ci askanu Mbàkke ak Mbusoobe.
Daanan ko xëy ak suba teel di ko joxañ sunuy biteel, mu di nu muuñ ngiruk cofeel kuy dàq njàqare la woon.
Sëriñ Abdul Xaadir askanoo ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, di mbokkum ñu baax ñépp, ganee àdduna ci réew mi, jàngee fi ci lenn ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuuba, ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Mbàkke Buso, ba géeju ci fànni xam-xam yu bari te wuute.
Ku ne mu wax ko la mu nar, ku ne mu xam ci.
Bu defee nag bi mu demee ba am juróom-ñaari at ci weeru gàmmu 1340 dëppoo novembre 1921 ci lañ ko indi dalal ko, sëriñ bindal ko ci àlluwam, ñaanal ko, boole ko maam Awa Bousso mu dellu si ko Ndam. Mu ne ci sëñ Ndam di jàng di jàng ba xëy na mën nañoo jàpp ne am njàngum alxuraan xaw naa yeex, ndax kon mënoon naa àggal ci kanam sëriñ bi, xam na juróom-ñaari at ndax 21.